Voilà, salaamaaleykum mbokk yi ak xarit yi. Nee naa leen saa su ne ni ngeen ko bëggee rek, noonu rek lañ koy defee. Fii rek lay xewee ci inforewmi.com. Ni ma koy waxee, defaat samay daagu daagoo kuro fatoog déggen, ñëw ba fi nga xamante ne moo di Almadi, boîte bi nga xamante ne ñu ngi koy tudd Old Fashion. Ma fekk fi ki nga xamante ni tey mën naa ne kenn dootu ko présenté ci wàllum art, muy Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose. Tey nag sëtam yi ñoom ñoo aye, muy ñan? Waa Doudou Ndiaye Coumba Rose Junior. Ñu fas yéene organiser li nga xamante ni moom moo di seen soirée sénégalaise boo xamante ne mën naa ne tey moom la àdduna ñëpp doon xaar. Tey nag ma ànd seeg ki nga xamante ni tam mën naa ne kenn dootu ko présenté ci li nga xamante ni wàllum présentation, muy sama présentatrice bi nga xamante ni bu ñaawal muy pël. Ah, du ma def lu ànd seeg moom, pëloog moom. Su ma waxee jox ko mu daal di wax delloo ma, ma daal di ànd ak moom. Pël, du ma def lu dul nag, ah, sama jigéen bu ñaawal bi. Tey moom tubaarkàlla, tey nee naa la soirée sénégalaise bi tey dana mel ni mbaxalu xottu biteel, barki yonent bi.
Junior, bëggee naa la.
Bëgg naa la bu baax a baax. Tey naka la ñu war a mën a dundee soirée bi?
Non, tey du yow waa Junior, waxuma loolu de, mais li nga noir et blanc ëpp na.
Waa, gis nga, tey dama def sama benn pisama rek, fas yéene ñëw ci soirée sénégalaise bi, defar ba mu baax, tabax ba mu kawe, dëkk ci kaw looy ci suuf.
Est-ce que xam nga ne Old Fashion mu ngi wàcc ba zéro?
Tey nag xam nga lu ma bëgg nag, dama bëgg daal di ànd ak yow, ñu daal di def suñu daagu daagu, dugg xool li nga xamante ne moom mooy xew ci biir, wax ko gars yi.
Eh gars yi, rendez-vous ci biir. Tey fii dina wàcc ba mel ni barki yonent bi, xoolal, dina mel ni 100 yamb ci benn butéel. Luy doy doy.
Wàccaaca.
Naka nga gisee soirée sénégalaise bi?
Waaw, soirée bi moom, macha Allah, neex na trop.
Xam nga ne sa maquillage bu ngi fay prix.
Merci.
Looy xaar pour pàkkar ñi?
Dinaa fecc après.
Ah, kon maa ngi ñëw feelu la.
Waaw.
Ne?
Maa ngi si jàmm.
Waaw, li nga robe.
Waaw, gis nga, dama ko oyofal rek.
Noo gisee soirée sénégalaise bi?
Ah, neex na trop vraiment. Suñuy cousin ñoo xewlu, ñu ñëw toog def ba mu baax, ndax ñoom danoo baax, amul benn problème. Say mbokk nag bu ñu xewlee, foog nga ñëw def teew.
Ça va?
Ça va bien.
Yaa def sa bleu noir.
Waaw, gis nga.
Yaa ngi jongo.
Soirée Ndiaye Rose.
Da ngaa ñëw ci programme.
Soirée bi ñëwoon ci waa Ndiaye Rose rek. Waaw, ñëw jàppale suñu rakk daal.
Looy xaar pour fecc? Looy xaar pour fecc?
Non, ndax ba tey maa ngi fecc, damaa sonn, damay noppalu.
Jongo ma ëpp na.
Merci beaucoup.
Mais la nga fecc tamit, xanaa da nga koo répété.
Waaw, foog ma mën a fecc nag.
Noo gisee programme?
Noo ëpp na.
Mais man yow laa bëgg nga jàngal ma fecc, naka laay def?
Loolu dara, soo bëggee dama lay jàngal ba mu neex, ndax xale yi bu ñu organiser lii dafa war a ne, ndax du Ndiaye Rose ay seen maam, seng seng ay seen maam, kon war naa mën a ne.
Voilà, gis ngeen ko noonu, soirée bi, gis ngeen ambiance bi jeex na tey, gis nga ko. Moo tax nag gis nga lépp lu ngeen fi, lépp loo xamante ni diggoon na leen ko rek, indil leen ko. Léegi nag duñ def lu dul jàkkaarloo ñi nga xamante ne ñoo ji waa Ndiaye Rose Junior, ñu laaj leen ñi nga gisee soirée bi, ñu daal di ñëwaat tuuti. Acca ñu ko tur bi nan la?
Issa Korea.
Ñoo gisee soirée bi?
Ah, c'est formidable, neex na trop, macha Allah. Pour la première fois nga tëgg ko, mais réussir na.
Mention spéciale à Ndiaye Rose Junior, macha Allah.
Sëñ bi.
Man Cheikh Mbaye laa tudd. Soirée bi tubaarkàlla, macha Allah, fu ñu ko yaakaaroon yëpp gis nañ lu ñu ci yaakaaroon yëpp. Lu ñu amoon solo mooy réussir total, te réussir total boobu noonu ñu ci yaakaaroon gis nañ ko si. Nit ñi wuy si nañ ñu, jóge nañ fu nekk ñëw ngir Ndiaye Rose Junior. Vraiment kontaan nañ trop, di kontaanaale tamit, di remercier waale sunuy jigéen ñi nga xamante ne ñoom la ñu àndal si soirée bi, ñu jàppale ñu, taxawuñu, ku mel ni ay Issa, ku mel ni Sadio Lay, Rokhaya Kanté, ay Mado, Natacha. Ci ñu limee sax dañuy juum, mais waa kër gi yëpp dañ leen di gërëm, di leen sant. Mention spéciale suñuy jigéen, vraiment ñuy ku baax, mu ngi mel ni kii.
Ok, ñu ngi lay jaajëfal. Soxna si, tur bi nan la?
Rokhaya Kanté.
Noonu nan nga gisee soirée bi tey?
Ah, soirée bi moom neex, macha Allah.
Tur bi nan la?
Mado la.
Waaw, yow noo gisee soirée bi tey?
Tey moom soirée bi moom macha Allah rek, dañuy sant Yàlla bu baax a baax, ndax fekkee nañ ko ci jàmm ak salaam rek, ñu ngi gën a sant Yàlla, mais dañu ñaan Yàlla mu gën a yokk rek, mais tey moom bis bu tey bi dootu amati, macha Allah.
Voilà, soxna si, ñëwal yow. Tur bi nan la?
Natacha Diop.
Aca, nan nga gisee soirée bi tey?
Waaw, mais soirée bi c'était la première fois te marqué nañ le coup, mais bon, prochaine fois mooy gën a neex, parce que tamit waa Ndiaye Rose lii waroon nañ ko def depuis longtemps ak li fi seen maam def yëpp. Bu ñu tëllee rek ñu xam ne waa Ndiaye Rose ñëw na, dootuñu ko defati ci àddina.
Kon du yomb ah.
Non, lii lancement bi la rek, ñëwaguñu, dañoo kii nii rek pour raxasu nii, mais bu ñu ñëwaatee ngeen gis leneen.
Di magu waa Ndiaye Rose Junior. Waaw, kontaan naa trop nag ci bés bi, ndax daanaka affaire bi waa man ci ñi ko jàpp ba mu yem fii ci laa bokk, ndax maay seen mag. Waa maa ngi leen di ñaanal ñu koy def ay édition yu bari bari bari.
Voilà, gis ngeen ko noonu mbokki internet yi, lii lañ leen indi woon ci li nga xamante ne moom moo di soirée waa kër Doudou Ndiaye Coumba Rose. Ah, gis ngeen ko nag, ñoo ngeen ko diggee rek, ni leen ko diggee woon rek noonu lañ koy defee saa su ne. Ni ma koy waxee rek mooy que bëgg fecc moom bu la taxee jeexi deex, boo demee waru xaar ku la tàcc. Ma àndoon nag sama système bi nga xamante ni moom itam ñaawul, muy système pël pël. Tey noo gisee soirée bi?
Mais soirée bi, est-ce que xam nga ne wàcc na ba zéro?
Wàcc na ba zéro, gis nga ko.
Barki yonent bi, li neexee na lu ne. Nee naa la ak Infos Rewmi, luñ digg rek dañ koy def, ba tax na fu ñu waay woo dañ lay wuyu si. Kon tey daal maanaam ëpp na, ëpp na, ëpp na, ba tax na sedd bi tax sedd bi sedd na, sedd bi nga xamante ne yëguñ ko ndax sabar yu neex tubaar fakkaan.
Kon ji leen jox dig daje beneen yoon rek, fii rek lay xewee ci info réew mi .com.